Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamualeykum waa àdduna, asalaamualeykum groupe Baax, asalaamualeykum mbooleem site yi fi ñëw yépp pour jàllale suñu wax yi nii. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal avant tout yéen ñi, parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo. Di wax ni rek man bu ma taxawee nii waxuguma sax, àdduna war na noo jàngat xam ni lii lu am solo la, parce que ni jamono baaxoo boo xoolee warumaa wax, parce que ay kilifa ñoom rek ñoo toog nii. Bu dul woon ak ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi warumaa wax fii, ndax ñii bu ñu waxee ba pare man lan laay waxati?
Dangaa bokk ci gétt gi.
Kon foog ñu naan ci meew mi. Noonu la demee. Léegi nag liñ naan mag mat naa ba cim réew, mag mënul dem sans gone, gone tamit mënul dem sans mag. Ni ñu ko firee mooy mag ñi ay sàkket lañ, mën nañoo nëbbu jëm waaye mënuñoo taxaw. Xale yi ay xer lañ, maanaam poto, ñu xamul xer ci jamono yi ay poto lañ, mën nañoo taxaw mais mënuñoo nëbbu jëmm.
Classe bas bi xamuñu xel.
Kalaasu bas bi. Léegi pour ndam am, xer yi dañuy taxaw, sàkket yi taxaw ci kawam, ñu takk jëmm mën a nëbb. Kon ñii ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Groupe Baax nag li may wax, maanaam seen mission man ci man lañ ko réussir. Yaakaar naa làmb ku ci teel a dugg laa, dinaa koy wax ci programme yu bari. Boo gisee du ma nangoo watu sax xel, sama bopp bi yëpp ay cicatrice. Yow fekkee nga fu may tëggee làmb, tëgg naa làmb ba tàyyi yor sama yat. Man sama làmb kenn mësu koo jéem a yàq wala dañuy reyante ba man ma faf ko yàq.
Ponkal wet sorom kilo.
Waaw, ponkalu yat laa yor sol sama kilo. Dinaa xeex ba yàq làmb ji dem ñibbi te maay financé sama xaalis, kenn du ma ci fekk. Ma demee tëdd, man dama xool du ma xam sax lan la avant may ñëw groupe Baax, wallaay lazim. Mais li ñu njëkk a def ci man fi mu toll nii amut benn membre groupe Baax bu ñemee fekk violence. Waxuma di ko def de, fekk violence. Su ko xaalis dee faj di nga génne sa xaalis def ko, su ko wax dee faj di nga génnee communication wax ba loola dañ, su ko dox dee faj di nga dox dem dikk ba loola dañ. Kon loolu man tey mën naa ne groupe Baax def na ko ci man ak samay morom yu bari yu mel ni man. Moo tax doomu aadama bala ngay dugg ci benn mbir bi il faut nga xam yaay kan ba pare. Man ku teel a ñëw Ndakaaru laa, mais wallaay nazim suñ kër bi may taxaw naan paa bi maa yor nangam, maa yor nangam, maa yor nangam, mbuus laay jaay. Mais ci jom, parce que am na ci loo nga xam ne gis nga boo bëggee dara da ngay dem fa mu am. Ba yëg nga ni mool bi dàq napp ci àddina, boo ko yóbbu woon àllu kaañ, jox ko mepp bu doy, jox ko gaal, jox ko moteur, jox ko essence, ku koy xaar ci añ di nga fan doon di jël.
Maa la ko wax, du andi jën. Xanaa kay xojo war a jaar.
Moo tax boo bëggee dara da ngay dem fa mu am. Ci njàmbaar laa wax te ci xam yow yaay kan d'abord. Nit ki bala nga dugg ci benn milieu yi ak yi demee noonu, da ngay xam yow d'abord, yow nit ki yow yaay kan ba pare. Bala nga jug di dem fekk ji dara wala nga jug di dem làmb, da ngay xam yow yaay kan. Parce que li ñu gën a tardeel mooy ñeepee deux ngay mas a doon. Sa bët jànk yaa ngi koy teg ci pee ñeepee bi, yow deux ngay mas a doon ci sa àddina. Te xam yaay kan mën naa la ci nettali tuuti ndax temps bi la. Bi Abdou Diouf waree ñëw Thiénaba, Alaaji Talla Cissé dañ ne ko comme yaay wax ak Abdou Diouf, dañ lay yóbbu Thiès une semaine defar la formation nga xam ni ngay waxee ak moom. Mu reeki ko doon waxal, mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa xam ne Abdou Diouf français la jàng, tubaab bee ko wóolu ba tubaab bee ko formé ba mën ko def ci moom lu mën a jiite am réew. Man daara laa jàng, bu fekkee daara defarut ci man lu tax may mën a jàkkaarloog moom wax mun dama ni mu ne ah jaratu ko. Loolu ci li ko indi mooy xam yaay kan. Sëñ Ibrahima Seck da doon wax ne nan yar ndaw ñi baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ku ci gudd fan àddina yar la, ku ci gàtt fan bàmmeel yar la. Mais responsabilité yu bari dañ ko commencé daw ci ndaw ñi. Mën naa la ci nettali yu baree bari, jamono demee nii rek, mais wallahi lazim responsabilité yu baree baree bari dañ koo xaw a daw ci ndaw ñi. Moo tax ñun bi ñu formé woo ñëw fii, ku ci mel ne Massamba, Sora Mali, Xaadim, ñun làmb dañ koo ameel. Boo gisee ñu ci ñu kilifa yi toog woowaat ñu wax nii nii, ñu nangoo jëlaat suñuy engagement, ñun ñoo ameel làmb. Xam nga lu tax ñoo ameel làmb? Man làmb fex ne ba ma xam la. Ñëw naa Mbafay ndax làmb, kii dem naa Daara Jolof ndax làmb, Fi ne xarum tabaski man su ma ko soxlaa du ma génn suñ kër. Xaalis laay génnee envoyé ko xar mi fekk ma sama kër ndax làmb. Te rek kii moo nekk Daara Jolof. Xaadima ngi nii bi mu amee ay gan mu nekk ay Seex, làmba tax mu bàyyale ma kenn ki, bàyyale ma Sàmba mii kenn ki. Jëlal kii boo ko xoolee xam ne mënul am lu ñaaw. Ana Bamba, kii mooy Bamba.
Waaye kii muy bu doy yi nga naan ay kii.
Dégg nga, dégg nga fi may waxee. Kon valeur yooyu noonu ñun ñoo amee làmb, mais nag ci ban anam lañ koy xeexe?
Waaw, surtout loolu.
Man su may dem stade nii laay def, yor naa téléphone bu seer maa ko moom, yor naa xaalis sama poos maa ko moom. Damaa dem làmb daan nañ sama mbër, mer naa, mais téléphone bi naa ko dóor ci gradé yi. Ah, du damaa mer, génne sama xaalis làmb ko génne, ñu xam ne lii xaalis la maa ko moom, ma xotti ko. Ku la xool xam ni kii daa mer. Mais mer yàq li ñëpp bokk du mer, reewande la.
Wallaay wallaay.
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu waay.
Yére nga wax, yére nga wax de.
Dégg nga wax? Kon il faut lu ci ëpp yéen ñii defar réew ci senis lañ ko jiitu, mais ci kiy wax senis di dégg ci la defar réew gën a nekk. Ba mu ndax dégg nga maam déet?
Dégg naa lu baax.
Ci xale lañ naan ko kaay buñ la orienté nii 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 la ñuy defaree réew, mais xale biy toog këram di déglu ko koy wax muy dégg koo kaa defar réew, ku yàqu it moo ko yàq.
Xaaral tuuti bu ko taal mu Non, mu ngi baax ba léegi, bu bonee nga fay image bi mu ngi baax.
Kon yéen ñii journalistes yi il faut ngeen dimbali nu ci man mi toog sama kër di leen déglu, ngeen wax ma dëgg, jox ma dëgg.
La ilaha illa.
Lu bari ci réew mi looloo ko gën a tardé. Man mi wóolu Mamadi toog lu mu wax ma ne gongo, boo waxee dem sax ma weranteel ko. Mamadi li ko war rek mooy jox ma dëgg, wax ma dëgg. Soo ma joxee leneen wala ma wax ma leneen, leneen loolu laay jàpp te or que leneen loolu nga ma jox yow sa intérêt yi bopp ci nekk moo tax nga jox ma ko. Est-ce que noonu la war a demee? Parce que man yaa ma war a tabax, man maa ngi sama kër génnu ma, yaay dem, parce que réew mi fi mu toll nii fii la toll. Kenn ku nekk Sénégal.